أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ngi topp seen site bi di Siiwal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, moo xam ci siiwal.net la wala Siiwal TV. Ba dañu ñëwaat ci seen naafile weeru koor bi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu indi na ko téere bii di Xuratul Ayn. Tey ñëw ci guddik 22. Guddi gi nag, sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne da ciy naafile ci naafile yii nii, mën na cee julli ñaari rakkaa. Rakkaa bu ci nekk, gannaaw bu jàngee suratul Fatiha ba pare, mu jàng sabbihisma rabbikal a'la ñetti yoon, inna anzalnahu fi laylatil xadri ñetti yoon, suratul ixlaasi qul huwallahu ahad ñetti yoon, suratul falaxi ñetti yoon, suratul naasi ñetti yoon. Ñu baamawaat ko: ñaari rakkaa, rakkaa bu ci nekk fatiha benn yoon, suratul a'la muy sabbihisma rabbikal a'la ñetti yoon, suratul xadri muy inna anzalnahu ñetti yoon, suratul ixlaasi ñetti yoon, qul wallahu, suratul falaxi ñetti yoon, suratul naasi ñetti yoon. Sëriñ bi ba tey mi ngi wax ne képp koo xam ne def na naafile gi ci guddi 22, suñu borom dana na ko tabaxal ci aljana juróom-ñaari dëkk. Dëkk bu ci nekk dana am junniy kër, kër gu nekk dana am junniy néeg yoo xam ne dañ leen di tabax wurus ak xaalis. Néeg bu ci nekk dana am junniy lal, lal bu ci nekk soxna dina ca nekk ci xawrul ayn yi nga xamee ne ñoo nekk ci aljana. Kon ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, ñu mën koo taxawee ci gën jaa rafetu anam, tamit nangul ñu. Ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm, incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.